أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen di ziar, di jiital ci nuyoo bi le président fondateur de l'université Cheikh Ahmadou Bamba, Serigne Mamour Mbacké Mourtada, di nuyu monsieur le ministre bi nga xamante ne moo jiite lépp lu aju suñu njàng, di ko jox wàccuwaayam, di ko tatagal bu baax, di nuyu ki nga xamante ne tey moo fi teewal monsieur le ministre de formation professionnelle, ki nga xam ne tey ñun ci leen nekk tey ci université Cheikh Ahmadou Bamba. Maa ngi tudd Abdourahmane Lo, comme na ko sëñ Khadim waxee, di jàngee université Cheikh Ahmadou Bamba de Dakar, Fass Mbao, faculté des sciences et technologies, nekk njiit collectif des amicales l'université Cheikh Ahmadou Bamba, muy université bu nekk Bambey, Touba ak Saint-Louis. Ñun ñooñu nag ñoo takkatoo ànd nekk benn ngir gën a rataxal diggante administration bi ak étudiants yi, gën a yombal li nga xamante ne moom mooy quatre centres yi, ñu gën a xamante, gën a jàppalante ci li nga xamante ne moom mooy ci wàllum njàng mi, gën leen taxawu it lépp loo xamante ne ni jafe-jafe étudiant bi la, ndaxte Serigne Mamour Mourtada Mbacké daf ñu jàngal ngir rien que ñu ànd solidarité, jàppalante. Boo xoolee salle bi, mënoo xàmmee kenn ban genre waaso la, ñëpp bokk tenue yi ñuy sol. Kon dañuy wane ne université Ahmadou Bamba université boo xamante ne ni ñëpp la boole yemale, ñëpp la boole àndale, ñu nekk benn, doo xàmmee kii ci lan la bokk ak fan la. Te ñu gis ne université bi dajale na ay xeet yu bëri ci ay pays yu bëri, nekkul ay sénégalais kese ñoo fay jàngee. Am na ay nigérien ku ci mel ni mën naa tudd turam Elias, dañ ko ci xàmmee, nigérien la di jàngi UCAB bu Dakar, ak soxna Fatima nekk marocaine, wala ñi nga xamante ne ñoo jógee ko Mauritanie. Kon université bi day produire rek ngir Sénégal kese, waaye àdduna wërngal këpp. Ci loolu tey la ñu amee mbégte ak contentement ak bànneex di delloo njukkal ki nga xamante ne tey moo ñu def ni ni mel. Def ni ñu mel nag, bu ñu ko mënee tuddee mooy ñu sel ci ginnaaw ñi nga xamante ne jàng arab. Bu ñu jàngaan ba pare, leen rek lañ mën a dem, mooy dem créer daara ngir jàngale alquran, dem génn réew mi ngir jàngi, ngir yokk seen xam-xam ci arab. Serigne Mamour Mbacké Mourtada ne à part état, moom dina fexe taxaw ngir ndaw ñooñu tey nekk ci réew mi, duñ génn réew mi, jàngee ci réew mi, waaye jël li nga xamante ne moo nekk xam-xam bi daal di koy defar. Mu defal ñu nag nekkoon doon jàng lislaam, mu jël ñu ne dama leen ci yokkal lenn li nga xamante ne moom mooy nga nekk ingénieur, mu tuddee ñu ay imam ingénieur. Kon sant Yàlla la bu ñu xamee li jëm ci diine d'abord. Tey bu ñu amoon ngénte bu ñu war a ngénte fii, ñu jóg tudd ko. Bu ñu amoon céet, ñu xutba ko. Su ñu amoon safaan bi tamit, ñu taxaw ci def ko, lu mel ni ci mel ay dëj. Yàlla incha Allah musal jamono ñu toll. Kon bu ñu demee ci entreprise bi ñu liggéey, sëriñ bi bu waxtu julli jotee, kenn ci ay ndawam yi nga xamante ne formé na leen, ñu jóg jiite julli ja. Kon loolu mbégte la ci Sénégal, bànneex la ci Sénégal, lu état bi war a bàyyi xel la, lu réew mi mat a bàyyi xel la. Ci loolu tey profito di wax ni collectif des amicales l'université Cheikh Ahmadou Bamba fexe nañ ba taxawal ab mbir bu ñu tuddee benn entreprise laa ko mën a tuddee. Ginnaaw bu ñu saytoo que ni Serigne Mamour Mourtada dafay yeggale li nga xamante moom mooy liggéeye waajuram di Serigne Mourtada mi nga xamante ne jëlee woon na liggéey bi ci Serigne Touba, mi nga xamante ne ni jàng ak jàngale rek la defoon àddunaam, joxe xam-xam la defoon ci àddunaam ba tey jii. Ci étudiants yooyu roy ci loolu, xool ci loolu ba taxaw la ñu tuddee UCAB Agrovision, ne képp koo xamante ne génne nga Al Azhar dem université Cheikh Ahmadou Bamba, soo paree ci xam-xam yi nga am, nga dem ci UCAB Agrovision daal di liggéey. Kon Collectif des amicales ànd ak Serigne Mamor wàññi nañ li nga bëgg nañ wàññi. Kon li nga xam ne moom mooy chômage ci réew mi, bëgg nañu wàññi li nga xamante ne moom mooy taxawaalu ndaw mi ci réew mi. Kon ñu ngi sant Serigne Mamor di ko jaajëfal, di sant également ñi nga xamante ne nii jàpp nañ ci bés bi, mënu leen ñàkk tudd, mu nekk ñoo xamante dépp ñu jàppee ko ba tey ñu ngi sonn. Ñu gën ci ràññee ki nga xamante ne moom mooy monsieur le ministre Alioune Diop. Vraiment ñu koy sant di ko gërëm ci taxawaayam bi nga xamante ne dal na ko am ci ñun. Di sant également ki nga xamante ne moom mooy monsieur Youssou Ndour, nekk président groupe Futurs Médias. Vraiment bu ngeen gisee lii lépp ci taxawaayam ci écran yooyu sonorisation bi, kon ñu koy sant di ko gërëm. Di sant également ki nga xamante ne moom mooy Kabou Gueye, borom KMK, ñu koy sant di ko gërëm. Di sant Serigne Fallou transitaire, di sant ki nga xam moom mooy Aliou Ndiaye PDC groupe Média, sant Aliou Ndiaye, di sant ki nga xam moom mooy Cheikh Gueye, di sant ki nga xamante ne moom mooy suñu yaay nga moom mooy soxna Maam Khady Mbacke Mourtada, di sant ki nga xamante ne moom mooy Bara Gueye, Pape Alé Niang, directeur STS bi nga xamante ne jàpp na ci combat bi. Waaye di sant tamit ki nga xamante ne ni moom mooy directeur Le Soleil, mu nekk ndaw accompagné ñu ci lu bëree bëri li nga xamante ne jëm na ci université bi. Kon ñu ngi sant suñu directeurs yi ci jàppale bu ñuy jàppale ci njàng mi nga xamante ne yombal nañu ko ba gën a naataangal, ba gën a naatal xam-xam bi di ñu koy joxee ci anam bu sell, ci anam bu nga xamante ne nii lépp lu jaar yoon la. Di jéggalu ci kàddu yi. Tey mbégte la ñuy waxee ak bànneex, parce que li nga xamante moom la Serigne Mame wax def ci ñun dafa rëy. Lépp lu ñu waroon a wax, wax nañ ko ci discours français bi. Mënoon nañ bañ a jël kàddu sax, waaye ndigal bu jubee rek dañ koy taxawee. Mais di sant tamit monsieur Soumaré de nekk direction des bourses. Lépp lu étudiants yi am ci bourse, ci taxawaay, ci yombal, dam ñu si jàppale tout le temps. Monsieur Soumaré, jërëjëf. Monsieur Mbaye nekk fii ci CICES, moom tamit jàpp na ci liggéey bi. Waaye Mourtala Amar, Serigne Thiam Thiam mi nga xamante ne nii guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, lépp luy tey bu réussir Thiam la, ak nga xamante ne moom mooy Cheikh Ahmed Bousso. Kon amuñ seen fay, gàcce ngaalaama. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.